Jërë ngeen jëf, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot, ñu jukkil leen xibaar yi. Li ci gën a fës, jëwrin gi ñu dénk napp geek koom gi tukkee ci géej gi, Alioune Ndoye, ma nga Ndar ànd ak médiateur de la République. La leen fa yóbbu dip waxtaan ak nappkat ya, nappkat yu Guet Ndar ya, ci lu ñeel mbirum licence de pêche yi diggante Sénégal ak Mauritanie. Manifester gi ñu doon amal barke démb, ñoom nappkat ya ñañ ca teg loxo 31 ndaw lanu, ña nga ñu yóbbu kaso. Yokk kaaraange gi, gën a taxaw askan weeg seeni moomeel, loolu la kilifa gendarme yi bëgg, di haut commandant bu gendarmerie nationale Jean Baptiste Tine. Tey ci suba la ko xamle ci ngan gong xamante ni daal mi ngi koy amal ca Tambacounda ak it ca Kédougou. Wàllu wér gi yaram, sclérodermie di xeetu feebar siiwagul ga, waaye nag feebar bu bon la bu mën a jural ay jafe-jafe doomu aadama. Suñu naataangooy Jean Meissa Diop, feebar boobu moom moo ko daaneel, sonn na ci. Li mu bëgg moo di autorité yi bàyyi ci xel. Ndaje mi ngi ndaje gi nga xamante ni daal ñu ngi koy amal ca Kaolack, ab forum la ñu jagleel ko wàllum gerte gi. Gornooru dëkk ba yëkkati na ci ay kaddu jëmee ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci mbéyum gerte. Sàkku na ci ñoom ñuy respecter contrat yi leen di lëkkaleeg opérateurs yi, su ko defee ñu gën a sàmm secteur wu gerte gi ci mim réew di Sénégal. Biti réew, Ana Rocha, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Barthélémy Ngom. Li ci gën a fës bokk na ci mbébétu Union africaine noppiloo gannaay yi ci atum 2020. Dinañ ko waxtaanee ci 33eeli ndaje njiitu réewu Union africaine ñu war ko amal dimanche gi ñu dëgmal. Guinée Bissau moom, tension politique bi mu ngi gën di fës. Umaro Sissoco Embalo, 27 ci weeru février gi ñu nekk dina toog ci bopp réew ma. Ci beneen fànn nag, Domingos Pereira moom mu ngi lancé appel CEDEAO ak Union africaine. 3 at gannaaw bi ñu aje seen coopération militaire, RDC ak Belgique ñoom fas yéene ñu tàmbaliwaat coopération boobule.
Yaatal gi ci kanam soxna Arna Rocha. Cheikh Tidiane Diagne, mu ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Barthélémy Ngom.
Aywa.
Wàllu football danañu ko daal di waxtaanee ak championnat bu Sénégal Ligue 1 bi danañu ko daal di door niki ëllëg di neuvième journée bi. Ñu mën see bàyyi xel jongante ko nar a dox ci diggante Jàmbaar bu Saly ak Jaraaf bu Dakar. Waaye tamit Teungueth FC mi nga xam te ni moom moo féetee ci place bu njëkk bi, niki ëllëg di samedi dana tase ak ñii di waa Mbour Petite Côte. Bu loolu weesoo yi tamit, wàllu sargal gi danañ ko daal di waxtaanee, di doyen Abdoulaye Diop mi nga xamante ni dafa am ab kuréel bi nga xamante ni dañu ko daal di samp ngir ñu daal di ko sargal ndax la mu jot a def ci sportu Sénégal. Dañu bëri itam championnat yi ca biti réew, la ko dalee France, Espagne, Angleterre, Italie ba ca Allemagne.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne. Yéen kay daañu ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM tey ñuy waxtaanee doole gi procureur de la République am ci procédure ñeel wàllum yoon, jëm sax ba ñu bëri ne moom mooy tëj moom procureur, te it moom mooy tijji. Ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Aliou Ba moo féete ci machine bi. Aliou Ndoye, jëwrin gi ñu dénk wàllum napp geeg koom gi bàyyeekoo ci géej gi, jamono ji may àddu ngeen di teewlu ma nga Ndar ànd ak médiateur de la République Alioune Badara Cissé. La ko fa yóbbu nag moom ci boppam moo di daal di dem visiter bërëb ya nga xamante ni daal yàqu woon na ci bi nappkat yu Ndar yi di manifester barki démb. Aliou Ndoye nag di jëwrin gi, la mu bëgg moo di waxtaan ak nappkat ya ci lu ñeel mbirum licence de pêche yi diggante Sénégal ak Mauritanie. Mohamed Nabi Sila.
Gannaaw guddi gu njëkk goo xam ni 31 gone yi nga xamee ni jogoon nañ leen teg loxo ci affrontement yi fi amoon, fanaan nañu ci nungu siin. Ñiy yëngu ci politique wane réccu ci li nga xamee ni jotoon na fi am, di woote jàmm. Bu Pastef, Oumar Sarr bu Parti socialiste ak Babacar Gaye bu APR, kenn ku ne yokku ci yéeneb jàmm.
Di masaw ñi nga xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu yëpp ci ñaari boor yëpp. Ñun ñëpp Sénégalu jàmm lañ bëgg, moom la ñuy woo.
Ngi ñaan nit ñi, waa Langue de Barbarie, suñu doom yi, suñu rakk yi, suñu jarbaat yi, ñu ànd ak dal, ànd ak tey, donte metti na.
Di ñaan ñi nga xamante ni suñu ay njaboot lañu te ñu téye leen, ñu bàyyi leen ñu dellu seen kër. Di ñaan itam li nga xamante ni mooy indi jafe, mooy nekk jafe-jafe ci mbir mi, ñu ñaan état bi nga xamante ni moo jaboote ñëpp mu def si kéemtalaay kàttanam.
Babacar Gaye yokk ci ni war nañu seetaat lépp lu aju ci wàllub organisation yi lee, waaye itam fexe ba ay nit bañ a jël lu ni mel def ko fonds de commerce politique.
Ci discours haineux bi nga xamante ni ñenn ñi, rawatina ñi nekk ci opposition bi, profité nañ ci ak di xamb, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën donc.
Cheikh Sylla bu Pastef, lenn lu dul ci tële goo xam ni gouvernement bi am na ko.
Exemple napp gi tey li fi am Sénégal mooy dañoo am ay ñu ñu jiite ñoo xamante ne nii dañuy jiite ak laxisme ci fan war a taxaw dëgg-dëgg ak gëdd ban fa war a taxawee ci sunu diggante ak ñi nga xamante ni ñoom lañ séqal géej gi, taxawuñ ci taxawaay bi war. Du problème mu licence rek, waaye gannaaw bu licence ñëwee am na yeneen coono yoo xam ni ndar-ndare ñoo ngi koy def ci biir géej.
Nu mu mënti demee, ñoom ñuy encouragé ñiy dox tànku jàmm ci lépp loo xam ni aju na ci lu nu mel ngir 31 ñu mën leen bàyyi ba ñibbi seen kër.
RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Mohamed Nabi Sila, 31 ndaw yooyu nga junj léegi ña nga ñu yóbbu kaso. Yokk kaaraange gi, gën a taxawu askan weeg seen i moomeel, loolu nag bokk na ci li tax a jóg ki nga xamante ni moo di kilifay gendarme yi di haut commandant de la gendarmerie nationale. Moom Jean Baptiste Tine mu ngi ci tournée ca Tambacounda ak it ca Kédougou. Moussa Oumar Gueye.
Kii di général de division Jean-Baptiste Tine, nekk haut commandant gendarmerie nationale, nee na dina indi ay saafara ñeel lépp loo xam ne indi jeexi jaaxa ci wàllum kaaraange, rawatina fi nga xam ne moo fare ci diwaanu Tambacounda ak Kédougou, muy légion est bu gendarmerie.
Beneen réew muy Gambie, dañoo dende ak Guinée, dañu dende ak Mali, exploité or. Donc bari na ay nit lool ñoo xam ne sax dëkkuñ fi. Na parc national bu Niokolo Koba indi ay touristes ñu koy xool si. Xool naa ko, am naa ci mbégte lool parce que ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Ñu yaakaar ci ñoom daal, ñu ngi koy def fii ci région bi. Yokk seen surveillance ba nga xam ne lii am Mali fi mu nekk, terroriste, ñu bàyyi ci xel. Nañu wane ne daan ñun daal pare nañu tere lu mel noonu mu am fii, wala bu fi naree am aussi ñu fekk fii réaction bi ñuy xaar ci ñun, nga xam ne bu fi naree am ñu xeex ko ni ñu ko war a xeexee. Am mbégte ci façon bi ñuy liggéeyee fii. Maa ngi ci félicité commandant légion bi, liggéeyu gendarmerie bi fii.
Ngir nag ñu yeesalaat li nga xam ne moom mooy cantonnement brigade gendarmerie yi nga xam ne dañoo màggat, nekk na li nga xam ne dafa jàmp.
Waaw, cantonnement yu màgget yi dinañu wut ay moyens yeesalaat leen, defaraat leen gën a bees. Li nga xam ne aussi amul ay cantonnement te war na am cantonnement, dinañu wax ak suñuy kilifa te ñu ay moyens ñu samp fa ay cantonnement.
Ginnaaw biñ ko tabbee ci haut commandement gendarmerie nationale yàggul dara, kii di général de division Jean Baptiste Tine daal di amal tukkib nemmeeku, ñëw nag ci légion gendarmerie est ngir saafonte ñi nga xam ne ñoo fi ne, xool ana yan anam la ñuy liggéeyee. Ci noonu itam mu daal di waxtaan ak ñi nga xam ni ñoom ñooy gendarme yi nga xam ni tey jii dañu dem à la retraite. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wàllu wér gi yaram, sclérodermie xeetu feebar la, siiwul gaa, waaye feebar bu bon la bu mun a jural musiba doomu aadama. Sunu naataango di Jean Meissa Diop feebar boobu la amee. Moom nag nee na sàkkuwul ndimbal sax gaa, waaye li mu bëgg ci autorité yi mu ñooy moo di daal ñu gën a gëstu, su ko defee ñu gën a xam feebar boobu, gën ko mun a faj, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko amee ci jamono ji. Am na sax keneen ku ko am di tudd, mu ngi tudd Aïssatou Keita, ca France la nekk ci jamono ji. Moom sax moom moo sos kuréel, maanaam association bi nga xamante ni moo ëmb ñi nga xamante ni daal dañoo amee feebaru sclérodermie. Awa Mbaye.
Féppay metti ci moom. Jean Meissa Diop ne bu yeewoo, mettit wi dafay wër yaram bi ba mujjee ci tenq yi, catu baaraam yi sax daf ko bandaas ndax dafa am ay góom.
Feebar bi nga xam ne dafay surtout lu muy bañ mooy sedd, seddaay. Lu méttee métti la ñuy dund. Ba baaraamu tànk yi ak sama baaraamu loxo yi, tout le temps maa ngi koy bandage di ko coller parce que dafay am ay góom.
Journaliste bi ne mandarga yi yemul rekk ci baaraam yi. Jean Meissa Diop ne jàngoro ji mu amee di sclérodermie, mandarga yi yemul rekk ci catu baaraamu tànkam yi ak yoxoom yi, wër na yaram bi.
Day dem ba ci biir sa biir yaram, jàpp estomac bi, jàpp poumon yi, c'est-à-dire que boo doxee tuuti sax, boo defee 50 mètres, dootoo mën a demati, essoufflé, sonn. Alors loolu yëpp ci la.
Aïssatou Keita Camara ma nga dëkk ca Paris, waaye mu ñëw Dakar gane si fi ay bis yu néew. Tey ci suba laata muy taxaw sonn na ndax jéem bu dakkul. Mujj gi nee na ay yéreem ak i dàllam, magam bu jigéen ak jëkkëram ñoo ko jàppale ba mu sol ko. Xar kanam gi boo ko xoolee xam ne ku taaru woon la, waaye jàngoro ji wëlbati ne ko ba der bi sax dafa xëccu.
Métti na métti boo xam ne mun nga nelaw tëdd xamuloo noo yeewoo. Loolu moo dana métti. Ba may yeewu tey suba, yeewu bu métti métti laa nekk. Munu ma woon tëj sama dàll, munu ma woon tëj sama braquette parce que sama loxo yi yëpp dafa doon métti.
Jean Meissa ak Aïssatou am nañu lu ñu fajoo, bu dee sax li leen dal metti na te yombut, waaye ñi ñuy xalaat mooy ñeneen ñi seen yoxo jotul seen ginnaaw.
Ñu sóoraale ñu yore affaire wérgu yaram, nañ ñu sóoraale ñun.
Ngir Yàlla ñuy ñaan rek première dame mu jàppale ñu, mu jàppale ñu. Association Amscore baa ngi fi.
Amscore di association bi ëmb ñi amee jàngoro sclérodermie. Li ñu bëgg mooy xeex dëgg-dëgg ba ñu xam bile feebar.
Awa Mbaye, ASBEF, ndaw ya fa nekk di liggéey, ñoom nag nee na ñu bëggatuñu gis seen njiit la. La mu ñu bëgg moo di mu tekki ndombol tànkam te den yoonam, ndaxte nee nañu suuxal na kër ga, luubal na fay koppar ba noppi dàq ci lu tegewul ci yoon 14 ci ñoom. Fi mu ne nii nag ASBEF ne ñu daal suux na bu suuxul sax ci seen i kàddu. Tey lañ ko xamle ci ab ñaxtu gu ñu doon amal. Umu Kalsum li.
Kuréel gi ëmb ñu yore wàllum wér gu yaram njaboot gi di ASBEF mere nañu lool ki nga xam ne moo di seen njiit di Myriam Mangou. Ñoom ñi la ñu ngi koy tuumaal ci yorin bu jaarul yoon lii di seen kër gi. Ba tax na ñu ngi sàkku ci moom ne na dama dem. Absa Anne nekk présidente bu Mouvement d'action des jeunes bu ASBEF.
Mingu Myriam Makeba Mingu, yow mi ne yaay directrice exécutive ASBEF, volontaire yi reconnaître ñu la, personnel bi nee nañ tu es incompétente, donc jëlal say bagage nga dem. Tey daf ñoo interdit dugg ci biir ASBEF et ça fait longtemps. ASBEF, ku ko xam-xam ne volontaires yi ñoo ko moom. Y a pas d'exécutif qui buy régler les problèmes de l'ASBEF.
Ñi nga xam ne ñoo ŋànk association bi ñu ngi tuumaal ki nga xam ne moo di seen njiit ne dafa dàq ci 14 ci ñoom. Ñoom ñi leen ngi naqarlu fonds yu manqué ya ak départ partenaires yi bi tax boîte bi demeetul noonu.
Képp ku nekkul ak moom rek da lay licencier. Moom avec le personnel da leen di corrompre et ça, c'est pas normal. Actuellement, elle a licencié 14 personnes. Personnel bi nekk fii aujourd'hui, tey ñoom ñu ngi si toog si xottu nen parce que xamuñu dañ leen di licencier tey, xamuñu dañ leen di licencier suba. Kenn si ñoom assuré wul actuellement rester à l'ASBEF. ASBEF nag association la, ONG la, c'est fait pour la population.
Kuréel gi ëmb ñi yore wàllum wér gu yaram njaboot gi ne ñu ngi seen génn bu njëkk. Ñoom ñi lee nee nañu duñ fi yem, daañu xeex ba jëlee fi ki nga xam ne moo di seen njiit. Ñoom ñi ne lenn rek la ñuy laaj mooy ñi nga xam ne ñoo di njiit yi ñu àttu ci mbir mi ngir sauver seen kër gi.
Autorité sénégalaise, on vous rappelle, ñu ngi leen di woo, di woowaat, di woowaat, lijjanti leen dossier ASBEF.
Conseil d'administration bu ASBEF tontu na leen. Malaw Sow kenn ci ñoom.
Man maa signé woon sax suspension directrice exécutive yi. Yàlla def ci biir loolu ñu daw ci ñooñu bañ. Nous sommes ñun ñi ñu conseil d'administration bi 10 antennes lañu, huit yi nangu ñu suspension bi, deux rek ñoo ci nangu, muy Dakar ak Guédiawaye. Donc par rapport à cela, donc ñun dossier bi dem justice, justice jox raison directrice exécutive ak présidente, ne leen nañu toog. Man maa signé woon kii bi, donc man maa contre, maa ne woon na dem. Ak bu ñu ma wonee décision de justice yi, ma porté ma plainte à Saint-Louis, ci la revenir en arrière, nee ni comme que lii ñii lii la décision wax, je suis républicain, je suis derrière les décisions de justice. Léegi nag loolu lii la demee, loolu lañ ko accusé, mais FF bu ko accusé, on m'a rien dit au niveau de la justice ba dafa war a ñëw toog ak conseil d'administration bi. Te loolu moo nekk ci dans tous les accords que les décisions se prennent à deux. ASBEF rek mënul jël décision, ASBEF rek mënul jël décision. Donc ce qui fait que bu ñu toogee ñoom ñaar lu ci d'accord, même léegi sax dem naa leen mail nee leen ni dañuy ñëw ñu toogaat. Bu ñu toogaatee, lépp lu mu gën a ASBEF moom la ñuy def.
Tontu Malaw Sow bokk ci conseil d'administration bu ASBEF gannaaw ñaxtu googu nga xamante ni ay ndaw nekk ca kër ga ñu ngi ko doon amal ni ki tey di ñaawlu yorin gu seetlul daal, di ci tuumal njiit la ba noppi ne dañoo bëgg daal mu tekki ndombol tànkam te dem yoonam. Ñu wax ci leneen, wàllum njàng meek njàngale mi. Tey jii 27 fan ci weeru février ci la ñuy fàttaliku Cheikh Anta Diop. Tax na nag ba njiital COUD, Centre des œuvres universitaires bu Dakar, yëkkati kaddu bi ñuy amal cérémonie bi ci suba. Moom nag nee na dañoo bëgg yeesalaat image wu université ba. Nee nañu daal université bu Dakar waratut doon bërëb bu nga xamante ni daal dañ fay ñëw di fa lekkee wala boog sax ñu dëkk fa, waaye dafa war a doon bërëb boo nga xamante ni dañu fay weccoo xalaat, di fa amal ay ndaje yu am solo jaaree ko ci ay conférence, maanaam daal def ay conférenciers yu bëri. Su ko defee image université bi ñu daal di ko gën a jekk-jekkal. Tey ji moom mooy 34eelu anniversaire wu génnuk àdduna kii di Cheikh Anta Diop. Abdoulaye Sow, njiital COUD, ñu teewlu ko Papa Balla Gueye.
Ce cycle des grandes conférences, nous avons voulu, avec le département des activités culturelles sportives.
Boo xoolee bu baax étudiants yi, lu ma bëggoon mooy que ñu continuer nu ñu koy defee nii, ñu def ay conférence comme nu ñu koy defee tey jii, ñu waxtaan ci wàllu xel. Loolu lu am solo la. Ñu jàng itam du début à la fin nu ñuy gérer, ndaxte boo xoolee ci événement bi yëpp, daanaka étudiants yi kese ñoo ko yor. Kon dañuy jàng ci wàllu réflexion, di produire ay loo xamante ni ci wàllu xel la. Naka noonu itam jàng nu ñuy gérer, ndaxte boo amul benn école boo xamante ni day jàngale loolu wàllu gestion. Kon loolu yëpp lu am solo la ci wàllu apprentissage bi, ci wàllu kon gérer bi. Loolu yëpp jàpp naa ni war nañ ko adopté ci wàllu cycle de conférence yoo xamante dañ ko war a instituer fii. Faculté yi def ay compétition seen diggante, loolu day tax mu am émulation. Te jàpp naa ni 72 heures yi ñuy def nii, loolu bokk na ci liggéey boobule.
Parce que je sais que cela en vaut la peine.
Qu'il soit étendu au-delà des initiatives déjà recensées.
Mu nekkoon kaddu yi Abdoulaye Sow, njiital kudd, tey ci suba ci bu ñu ubbee ab ndaje jagleel ko kii di Cheikh Anta Diop. Am na yeneen i ndaje yu nga xamante ni daañ ko amal ci 72 heures yi ñu tàmbali daal fa jagleel ko moom Cheikh Anta Diop. Nguur gi li mu bëgg moo di dugg ci njaayum carburant. Loolu nag yéen kaay bi di témoigner moom moo ko xëyee ni ki tey ji. Ñu ne nguur gi dafa bëgg ubbi lu toll ci 10 station service jaaree ko ci Petrosen Aval. Loolu nag xalaat bu rafet la bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Ndiaye. Moom xam-xamam dafa màcc ci wàllum pétrole. Nee na loolu nag boo ko seetloo du am benn impact ci njëgu carburant bi, waaye dana tax ba foo tourner Sénégal daal nga dajeek station boo mun a jëndee essence. Abdoulaye Ndiaye ci téléphone beeg Georges Déthié Diop.
Petrosen ba fu mu nekk nii, ñoom ci secteur amont bi rek lañ ne woon. Néewuñu woon ci beneen secteur bi ñu tuddee aval, mooy fu nga xam ne pétrole bu ñu ko xasee ba gis, traitement bi ñu koy def pour mu nekk produit fini. Donc secteur boobu Petrosen nekk si woon. Jéemoon nañu sax ci at yële passé pour def loolu, waaye sottiwuloon. Waaye fu mu nekk nii, ci contexte bi Sénégal nekk nii, loolu lu am sens la, lu am solo la que Petrosen yaatal ay activités am ci secteur boobu, maanaam ci secteur ba nga xam ne pétrole bu xasee génn ba pare, ñu transformé produit boo xam ne mën nañ ko jëfandikoo ba pare di ko jaay ci biir ay station. Maanaam Petrosen am moom it comme yeneen compagnie am benn marque boo xam ne ay station service la ñu installé wu ci biir Sénégal, ci gox goxaan yi yëpp. Voilà, loolu lu baax la ci côté boobu, côté stratégie bi ak ci côté également sur le plan financier, sur le plan de la plus-value.
Ndax mën na am njeexital ci prix produit bi, maanaam njëg gi wàññeeku?
Prix pétrole bi ñuy jëfandikoo ci oto yeeg yooyu, fu mu nekk nii dafa am benn politique bu ci nguur gi def depuis bu yàgg, mooy prix administré, maanaam ñoom ñooy fixé prix yi. Prix boobu nag, 4 semaines yu ne, nu cours bi doxee, mu yéeg wala mu wàcc, ci loolu lañ koy saytuwaat, calculer ko, daal di tëral, joxe benn prix boo xam ne moom la ñu am droit, moom la compagnie am droit jaayee. Donc loolu mooy politique état fu mu nekk nii. Loolu nag, compagnie bu bees bu ñëw, mu nekk Petrosen wala mu nekk beneen, loolu politique boobu mënu ko changer, maanaam mënul agir ci prix bi. Waaye fu mu mun a agiré mooy en tant que société nationale dina am possibilité installé wu ci gox goxaan yi fu mu munti ne, boo xam ne soxla na ñu installé fa station service. Donc loolu ci maillage bi, maanaam ci présence su disponibilité produit bi, donc carburant pour ñi nga xam ne dañ koy soxla, ci côté boobu moom dina ci am solo.
Ñu wax ci leneen, ku ne Saalum ne gerte, moo tax nag ñu ubbi fa ab ndaje jagleel ko gerte googa, tuddee ko ab forum. Gouverneur dëkk ba nag yëkkati ne ay kaddu jëmee ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci mbéyum gerte, sàkku ci ñoom ngir rek ñuy respecté contrat yi leen di lëkkaleeg opérateurs yi, su ko defee ñu gën a sàmm secteur bi. Alioune Badara Mbengue ak Ibrahima Diamé.
Li ñu wax léegi mooy pour nan lañ mën a fexe ba temu tey bi ba arachide ñu gën ko développé waat, arachide autrement. Dama ne loolu mi ngi commencé ci reconstitution capital fi semencier, parce que xam ngeen ne gerte ci at yële weesu, sécheresse bi dafa demoon ba nga xam ne nii mujj gi jiw yi dafa xawoon a ñàkk wala jiwu néew doole lañ doon am. État du Sénégal nag jël ay chercheurs am ñu mel ni ISRA ak ñeneen, wax leen ne nañu réfléchir, def ay recherche ci gerte gi. Mu jël ay opérateurs yu nga xam daf leen jël, signé ñoom ay contrat. Opérateurs yooyu ñu jël def contrat ñoom itam ak paysans yi nga xam ne semence rek, jiw rek la ñuy ji. Jiw woowu nag ma ne nañu fexe ba saytu ko, ba sàmm ko, ba nga xam ne nii njëg du neex a neex a neex a neex ba jaay ko, parce que bu ñu ko jaayee musiba am, parce que boo amul jiw nooy amee production. Donc boo amul jiw doo am rendement, doo am production. Donc loolu pour ñu defaraat gerte foofu la war a commencer.
Alioune Badara Mbengue di gouverneur bu Kaolack. Ana Rocha, nu ngi laa nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Barthélémy Ngom.
Xam nga Kaolack am?
Kaolack tuuti rek.
Mosoo fa dem?
Non, mos naa fa dem mais yàgguma fa nag.
Yàgguma fa.
Déedéet.
Ibrahima Diame, kon nañ ko wax mu invité la fa, nga am foofu 2 semaine su ko defee.
2 semaine.
Waaw, nga am nga xam Kaolack. Alioune Ba ñëwal.
RFM bitim réew.
Bissau moom xam nga fa.
Waaw, bu baax.
Voilà, Umaro Sissoco Embalo mooy président bu bees bu Guinée Bissau. Moom nee na daanu ko investir 27 ci weeru février.
Mu yëkkati yooyu le kaddu, Barthélemy, démb ca aéroport international Oswaldo Vieira bu Bissau. Mu ngi artu nag képp koo xamante ne dafa bëgg a saboter cérémonie investiture bi mu fas yéene def. Ñu déglu ko moom Umaro Sissoco Embalo ci waxtaan gi mu Sekk ak Noah Mankali.
Je vais vous dire juste un petit anecdote qui s'est passé en Côte d'Ivoire. Quand Gbagbo a dit Qu'il avait gagné les élections, il a pris le cours constitutionnel.
Ci 27 ci weerum février bi dinañ ma investir président bu Guinée Bissau. Moo tax may àddu ci dëkk yi nga xam ne ñoo may jéem a jaxase ak sama frère Domingos Simões Pereira. Guinée Bissau kenn mënu leen a jaxase. Ci loolee may àddu ñi nga xam ne ñooy communauté internationale bi. Démb rek waxtaan nag ki nga xam ne mooy secrétaire général bu mbootaayu xeet yi ci li nga xam ne moo xew ci Guinée fële ca Addis Abeba bi nga xam ne foofu la ñuy amalee lii di sommet Union africaine bi. Amal naa tamit ak ay waxtaan ki nga xam ne mooy président en exercice bu CEDEAO. Ñoom ñëpp di leen xamal ne peuple Guinée daf maa woteel ci ñaareelu tour ci élection présidentielle bi. Fi mu toll nii man maay président bi nga xam ne askan wi tabb na ko, te ñaari président mënul am cim réew.
Et là, on va voir qui est le vrai président de ce pays.
Ki nga xamante ne nag moom la doon joganteel ci ñaareelu pàcc élection présidentielle bi foofee ca Guinée Bissau di Domingos Pereira, mu ngi doon amal niki sànq ab point de presse, benn jano ak taskatu xibaar yi. Mu daal di ci profito ngir lancer appel ñaari kuréel yi di CEDEAO waaye itam Union africaine, muy sàkku ci ñaari institution yooyu le ñu sàmmonte ak loi yi nga xamante ne moom moo nekk foofee ca Guinée Bissau. Njiital PAIGC nee na mu ngi xaar nag verdict bi war a tukkee ci Cour suprême, gannaaw bi nga xamante ne ubbi nañ fa benn contentieux électoral ngir mu àddu kon ci kan moo gagné ñaareelu pàcc élection présidentielle boobule. Fàttali ne nag Commission nationale électorale moom moo ne Umaro Sissoco Embalo moom moo jël raw gàddu gi.
Union africaine googu nga dund nga junju Ana Rocha, li mu bëgg ci atum 2020 bi moo di noppiloo ngànnaay yi ci Afrique.
Ñu fas yéene ko waxtaanee ci 33eeli ndaje bu Union africaine bu njiitu réewu Union africaine kon war a tàmbali ni ki dimanche gi ñu dëgmal fële ca Addis Abeba. Yeneen i leeral ak Salimata Aw.
Président commission Union africaine bi ni moom am na yaakaar bu baax ci sommet bi. Ba mu génnee ca yëf ya, ba muy def discours am nag, Moussa Faki Mahamat xamle na ni am na ay jéego yu rëy yoo xamante ni def nañ ko. Li des rek mooy jàkkaarloo li nga xamante ni mooy terrorisme bi lëmbee Afrique. Mu ni nag am na yeneen moyen yoo xamante ni mën nañ koo teg, maanaam di dëggal jàmm, di ko dox te jël saafara yi jot a am wërale ko ci Afrique. Bu ñu sukkandikoo ci yenn diplomate yu Union africaine ni fi mu toll nii fokk état africain yi gën a wane ni gëm nañu ni wàllum sécurité mën naa am te sax ci Afrique. Président Union africaine bi yokk ci ni fi mu toll nii temuk sommet bi mën naa ne maanaam fexe ba benn arme dootul jógati ci li nga xamante ni mooy Afrique, maanaam xeex terrorisme. Mu nekk thème boo xam ni yàgg na bañ koy wax ay at yu bëri, looloo nekkoon seen objectif laata ñuy dugg ci atum 2020. 33eelu sommet Union africaine bi nara ubbi dimanche ak lundi ci Addis Abeba ca Éthiopie. Wante démb ba léegi jëwriñ gi ñu dénk wàllum biti réew yi nga xamante ni ñoo faree ci 15 dëkk organisation bi, ñoom ña ngay dajaloo boobee ba léegi ngir xool la ñoo waxtaane ak naka lañ koy dëgmale.
Jërëjëf Salimata. Leneen ci wàllu xibaaru biti réew ak te Laurent Gbagbo, chambre d'appel bu CPI daal dina accordé 3 semaine ci équipe de défense bu Laurent Gbagbo, kon ñu daal di mën a tontu ci mémoire d'appel bi nga xamante ne procureur bu Cour pénale internationale di Fatou Bensouda defoon na ko. Avocat wu Laurent Gbagbo yi kon am nañ ba 6 fan ci weeru mars gi ñu demal ngir déposer seen observation. Ñu yokk si ne nag kii di Laurent Gbagbo ak Charles Blé Goudé, ñoom fu ñu toll nii lu ñu bëgg itam moo ñu daal di leen may liberté sans condition, ñoom ñaar ñi nga xamante ne daal di leen acquitté benn at a ngi nii.
Ñu jeexale, Ana Rocha, coopération militaire diggante RDC ak Belgique, léegi tey ñu tàmbaliwaat ko.
Premier ministre belge bi di Sophie Wilmès kon nee na loo xamante ne ñu ngi koy étudier la kon gannaaw bi mu daje ak njiitu Congo, njiitu RDC di Félix Tshisekedi. Atum 2017 le kilifa yu RDC dakkaloon coopération militaire bi gannaaw bi Belgique daal di def ay critiques jëmale ci ki fa newoon njiitu réew ma di Joseph Kabila. Bu ñu sukkandikoo nag ci waa BBC Afrique, premier ministre belge boobule ñu ngi koy xaarandi ni ki ajuma ji ca diwaanu Lubumbashi, fi nga xamante ne fa le consulat Belgique nekk. Consulat boobule ñu tëjoon ko jamono Kabila te Tshisekedi jël dogal ubbiwaat ko.
Jërëjëf Ana Rocha. Cheikh Tidiane Dey, Ana.
Naam.
Ñaari casquette la dugg ci studio bi, dama xamul fu mu jëm ak ñoom.
Ñaari casquette yi nga dugg see ci studio bi, lan la?
Maa ko moomal sama bopp.
Bii foo ko jëlee?
Beneen bi itam maa ko moomal sama bopp, dañ ma kaa may cadeau de tubaab
Njaay. Da ngay dem Copacabana moom, nañ ñu tàmbali football bi fii ba noppi. Ñu wax ci ndorteelu huitième journée bu Ligue 1. Daanaka kañ lañ koy tàmbalee?
Ëllëg. Dañu koy daal di door. Jàppale ni itam ci wàllu jongante ka féetee ci place bu njëkk bi moo di Teungueth FC, 16h30 dana tasek ñii di waa Mbour Petite Côte. Noonu itam diggante Dakar Sacré-Cœur ak ñii di waa Ñaari Tali. Jaraaf moom dana fekki Jàmbaar bu Saly ca dëkkam. La ca des ci wàllu jogante danañ ko daal di yeggali niki dimanche 16h30, Casa Sports bu Ziguinchor diggam ak CNEPS Excellence bu Thiès lay daal di doon ci stade Caroline Faye bu Mbour. Dimanche 17h, stade de Mbour dana fa dalal ñii di waa Génération Foot. AS Douane diggam ak Ñambur bu Louga lay daal di doon. Gorée dana tasek ñii di waa AS Pikine. Ligue 2 bi itam dañ daal di door seen i jogante niki ëllëg di samedi 16h, Renaissance ak EJ Fatick dañ daal di tase. Diggante Sonacos bu Bawol ca Kaolack ak Amitié FC itam danañ ko daal di amal. Demba Diop FC bu Mbour moom dana dem ca Fatick fekk fa Jamono niki ëllëg di samedi 17h, diggante GFC ak Union Sportive bu Wakam. Dimanche 16h30 dañuy daal di yegg la ci des ci jogante Ligue 2 bi. Africa Promo Foot diggam ak Duc lay daal di doon. Thiès FC moom dana fekk Kër Madior ca Mbour. Altine la ñoo fas yéene kon bokk jeexal lu ni mel diggante Port ak Linguère de Saint-Louis, jamono gi féete ci place bu njëkk bi ci classement bu Ligue 2. Ñu daal di wax ci ay club yi nga xamante ne dañoo xëy daal di am ay jafe-jafe ba tax na ñu daal di leen aj loolu nag ci diggante club yu nekk foofule ca diwaanu Louga ak diwaanu Diourbel ak ligue régionale bu Diourbel. Kon bokk ñoom ñoo daal di am ay jafe-jafe seen biir, waaye gannaaw ba ñu leen ajee nag, ñoom nee nañu duñ ci yem ndax dañoo fas yéene kon bokk déposer ab recours ngir lii di ligue bi daal di deltu ginnaaw ci décision googu nga xam te ne jël nañ ko ngir aj leen. Dañuy daal di déglu président club bu Jamono bu Diourbel di Moussa Diaw Dieng ci micro Babacar Diouf.
Partout dans le Sénégal yëpp ay convocation la yoo xam ne secrétaire généraux ligue yi ñooy convoqué match yi, amul benn problème. Diourbel la ñuy jot ñetti convoqué bu secrétaire général bi wootee, président bi woote, vice président ba woote. Loolu Diourbel rek la am. Yii yëpp région Sénégal yi yëpp benn convocation la ñu ñuy dem football ci jàmm. Mais pourquoi Sénégal football bi doon benn, texte yi doon benn, dëkk yëpp secrétaire général bi convoqué seeni match, Diourbel ñu ne secrétaire général du ko convoqué? Mais ban problème lañu am? Parce que football bi dañoo wax ne ñiy àtte, kuréel yi àtte, ku ci bëgg a bokk ci ñiy àtte doo bokk ci benn équipe, doo bokk ci benn club. Daaw dañu defoon seen commission discipline, Modou Kassé nekkoon ci, bokkoon équipe bu Avenir bu Mbacké, Pa Iba Gaye bokkoon ci, nekkoon Sonacos, Sandoubé bokkoon ci, nekkoon Bambey, nekkoon AS Bambey. Biñ bindee fédération ñu ne noonu ligue football li ñuy def amul fenn, ku bokk ci club waroo bokk ci ñuy àtte. Daal di tas commission ba, ne leen wut naa leen commission bu bees boo xam ne ñu bokk ci benn club ñoo ci nekk ñooy àtte. Mais xam nga lu payeur général def? Dem jëli Modou Sarr. Modou Sarr mooy vice président Sonacos, mooy vice président Sonacos, parce que nangu na li ñu bëgg ñu def ko, moom nangu na leen, nangu naa leen ko defal. Donc fédération nee na ku bokk ci club waroo bokk ci ñuy àtte, mais mu ne il s'en fiche de ça, dem jëli Modou Sarr. Modou Sarr mooy vice président Sonacos, ñëw ne ko comme que li ñu bëgg nangu nga koo def, ñëwal doon président commission discipline. Moo tax ñun joxuñu benn importance décision boobu parce que.
Ma ngoog Cheikh Tidiane, ñu wéyal. Ablaye Diaw journaliste la bu ràññeeku fii ci rajo Futurs Médias ak it sax sa TFM. Moom nag daanu ko delloo njukkal ci weeru avril gii ñu dëgmal ndax liggéey bi nga xamante ni def na ko dem ba ràññeeku ci lu ñeel wàllu tàggat yaram.
Mi ngi noonu, benn kuréel la sax bi nga xamante ne dañ ko daal di taxawal ni ki tey jii la ñu ko daal di présenté gannaaw conférence de presse bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ngir wax seen mbébét ak itam seen yéene si doyen Abdoulaye Diaw. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Niki tey ji ci suba la ñu daal di daje comité sargal Abdoulaye Diaw ngir daal di dellu si waat la waral ñu daal di tànn nit kookee nga xamante ni ci média yi nañ ko xamee. Moustapha Fall Thié moom mooy président wu comité bi.
Parce que Ablaye Diaw dafa am lu ñu ko xamee. Xamee nañ ko surtout reporter sportif. Parce que journaliste la. Te Ablaye Diaw reportage am ñëpp xam nañ ko. Même du problème amaan du duy reporter sax nit ñi dañuy fàtte seen mer. Ndax ni mu koy defee. Xol bi dafa baax. Ablaye Diaw jàmm rek lay wax. Nanu fexe ba di sargal nit ñi du ñuy dund. Même duñ demee baax na, waaye suñuy dund mu fekkee lan ko sargal dina xam lim tekki ci réew mi. Ak lan la defoon ak liggéey bi mu liggéey naka ka Sénégalais yi fee.
Googule événement nag daañ ko amal ci diirub 2 fan. Coordonnateur bu comité bi di Serigne Mbacké Ndiaye di ñu xamle ka lan ca nar.
Le 1er avril bëgg nañu def ndaje fële ci stade Alassane Djigo de Pikine. École de football yépp ñi ko mën ñëw def défilé, mais ku nekk nag mu leer aussi que yaay jël sa bopp en charge. Ñu def benn match de football entre ancien wu Dakar ak ancien wu Thiès. Bu ñu ca jógee, ñu def beneen match de football entre ancien yu Kaolack Ak anciens yu Saint-Louis. Donc loolu mooy le premier jour, mu nekk le premier. Le deux, ñu def benn soirée de gala au Théâtre national Daniel Sorano. Woo ci nag artistes yëpp.
Lu jëm ci wàllum budget nag, àddunu ci jëmale, waaye nag comité bi ma ngay daal di ñaax Sénégalais yépp ngir ñu dugal ci seen loxo ngir ñu mën a am organisation bu mucc ayib. Ci noone itam comité bi noppi na ngir nangu bépp ndimbal goo xamante ni askanu Sénégal yéene nañ ko Abdoulaye Diaw.
Ndax dëgg, Soda Thiam, Cheikh Tidiane Diagne, Ablaye Diaw moom yàlloo na njukkal. Waaw, ñu jeexalee championnat ya ca bitim réew.
Waaw, championnat bu France, ñi ngi seen 24e journée Ligue 1 bi. Tey jii ci ngoon la ñu koy daal di door 19h45 diggante Angers ak Lille. La ca des na ci wàllu jogante nañ ko daal di yeggali ni ki samedi jàpp ba dimanche. Ñu mën see lim jogante gu Olympique bu Marseille di amal ëllëg si bu 16h30 jotee ca Toulouse. Marseille féetee si ñaareel place bi, lu tolloo ko 13 poñ dox ci diggante ak Paris Saint-Germain féetee ci bopp rawgaat yi. PSG googu di sax moom dimanche ci début de soirée diggante mag Lyon lay daal di doon. Ca Angleterre ñu ngi seen 26e journée. Yëf yi nag nañ ko daal di door niki ëllëg samedi ba jàpp ko altine 17 fan ba tey ci weer wi ngir amal kon bokk seen i jongante yooyu le. Ëllëg samedi nag Everton ak Crystal Palace dañ daal di tase, Brighton ak Watford Ismaïla Sarr itam dañ daal di tase. Liverpool féetee ci place bu njëkk bi moom niki samedi génne di ñëw 15 fan ci weeru février dana tase ak féetee ci place bu mujj bi moo di Norwich City. Jàppale ni itam la ca des nag ci wàllu jongante nañ ko daal di amal niki altine 17 fan di choc bi diggante Chelsea ak Manchester United. Ca Espagne ñu ngi seen 23e journée. Tey jii ci ngoon 20h diggante Alavés ak Eibar lay daal di doon. Waaye ka féete ci bopp rawgàddu gi moo di Real Madrid, moom niki dimanche 15h dana fekk Osasuna ci dëkkam. Ka féete si ñaareelu place bi moo di FC Barcelone, moom niki dimanche itam 20h dana fekk Betis Séville ci dëkkam. Fàttali nag di Real Madrid ak FC Barcelone ñoom ñaar ñëpp daal di nañu toog si seen Coupe du Roi. Niki démb lañ doon football ci wàllu quart de finale lañ leen daal di éliminé, loolu doon ab mbetteel. Championnat bu Italie, 23e journée, niki tey jii dañ koy daal di door 19h45 AS Roma ak Bologne. La ca des nag ci jongante dañ koy yeggali samedi jàpp dimanche. Ka féetee ci place bu njëkk bi nag moo di Juventus de Turin, moom ëllëg dana fekk Vérone ca dëkkam. Inter de Milan digganteem ak Milan AC nañ ko daal di amal niki dimanche boobu nag moo di derby milanais ci bu 19h45 jotee. Ñu daal di ko jeexalee ak championnat bu Allemagne, 21e journée, tey jii ci ngoon 19h30 Francfort ak Augsbourg dañu daal di tase. La ca des ci jongante dañ ko daal di amal samedi jàpp dimanche. Ka féetee ci place bu njëkk bi nag moo di Bayern Munich, digganteem ak Leipzig lay daal di doon. Leipzig féetee si ñaareelu place bi ci classement bi. Daanaka match googu ko ci am ndam di nga jël li nga xamante ne daal moo di première place bi.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Ñu yegg si nag ci gis-gis ak RFM. Tey ma fàttali leen ko, ñuy waxtaanee doole gi procureur de la République am ci procédure yi ñeel wàllub yoon, jëm sax ba ñu bëri ne daal moom mooy tëj, moom mooy tijji. Loolee sababu waxtaan bi ni ki tey jii. Ñu ngi ci ligne bi ak Daouda Mine. Daouda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Barthélémy.
Yow ngay taskatu xibaar di it spécialiste ci lu jëm ci wàllum yoon. Keneen ki ñu war a àndal ci waxtaan bi di Assane Dioma Ndiaye, yegg seegul la ma technicien bi di wax. Daouda, ñu des ak yow. Doole gi procureur am ci yenn procédures yi, procédure judiciaire yi nekk fii ci mim réew ji Sénégal. Alors, ci sa gis-gis, ci lu mu wekku?
Waaw, man pour man suñu système moom moo ko favoriser, parce que dama am habitude di wax ne ñaari système moo am ci àdduna bi, mooy système inquisitoire ak système accusatoire. Ñun nag dañoo am système inquisitoire bu nga xamante ne dafa jël doole ju bëri jox ko procureur de la République. Parce que dañ ne procureur de la République moom mooy maître des poursuites. Te moom mooy ki nga xamante ne moom mooy choisir l'opportunité des poursuites. Mooy wundu ne même police bu fekkee ne def na enquête préliminaire, bu ñëwee ci procureur, procureur mën na ko classer sans suite. Boo ñëwee indi procès verbal d'enquête préliminaire, jàpp nit indi ko également, moom mën na choisir ndax kii flagrant délit lay jógee wala day jël dossier bi jox ko juge d'instruction bi. Te loolu yëpp ay pouvoir la yu nga xamante ne code de procédure pénale moom moo ko jox.
Waaw, mais loolu est-ce que mënuñu ko xoolaat? Loolu moom dafay xaw a door bu lépp naree wekku ci kenn.
Non, loolu moo tax ñu ni war nañ ko xoolaat. Te beneen bi ci gën a graaw moo di procureur ci boppam, même bu fekkee ne magistrat la, ñu formé ko comme fa ñuy formé magistrat yëpp, moom ci boppam mi ngi jokkoo ci li ñuy woowee pouvoir exécutif. Et mu am benn principe de droit bu nga xamante ne dañuy wax ni la plume est serve et la parole est libre. Lu muy li muy wundu mooy tey jii ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk nguur gi, buñ ko joxee instruction ne ko dañoo bëgg nga jàppal ñu Daouda Mine ci telle infraction, xam nga buñ ko bindee noir sur blanc, même bu fekkee ne d'accord ci, daf koy def. Parce que loolu mooy li nga xamante moom moo nekk ci texte.
Waaw, parce que am na ñu bëri ñoo ne dem nañ sax ba mujj di ko méngaleeg bras droit wu nguur gi.
Waaw, parce que système bi mooy li ma la wax léegi, système bi moom moo ko favoriser. Dafa nekk kenn ku nga xamante ne politique pénale bi nga xamante ne nguur gi moom moo koy définir, moom ci ki koy exécuter, moom moo ko war a exécuter. Que Li ñuy woowee sax le bras armé de l'exécutif lañ koy wax ci tubaab. Donc nekk na ku nga xamante ne donc am na pouvoir yu nga xamante ne man pour man su fekkee dañ bëgg vraiment une justice équitable, war nañ koo encadrer. Encadrer ko mooy lan? Def ba nga xamante ne moom du nekk nit ki nga xamante ne moom mooy encadrer procédure bi depuis enquête préliminaire. Parce que tey jii boo xoolee ci ñun suñu système nu mu demee, police wala gendarmerie, dès que mu arrêté nit, procureur da koy yëg. Procureur bu demee 48 heures yëg na ni nit ki war nañ koo indi ci parquet bi. Bu ñëwee ci parquet bi, moom mooy choisir jël nit ki yóbbu ko kaso su fekkee ne flagrant délit la lay yóbbu dossier bi, wala mu jël dossier bi jël jox ko juge d'instruction. Juge d'instruction yi dañuy wax ne ay magistrats yu libre lañ, mais juge d'instruction ci boppam mënul jox boppam dossier. Procureur bi ci boppam moom moo koy jox dossier. Beneen bu nga xamante ne jox nañ ko possibilité na ak population sénégalaise, muy man Daouda Mine, mën naa dem directement ci doyen des juges, ne ko man damay porter plainte avec constitution de partie civile. Mais même foofu loi bi dafa wax ne juge d'instruction bi dafay obligé jël dossier bi yóbbuwaat ko ci procureur, ñëw na ko léegi say réquisition. Loolu moo dal ci affaire nu mu tuddati 94 milliards yi avec plainte bi nga xamante ne Ousmane moom moo ko déposé.
Ousmane Sonko D'accord.
Voilà, donc pour wax la ne procureur bi am na ay pouvoir yu nga xamante ne pouvoir yu extraordinaire yu nga xamante ne malheureusement code bi nga xamante ne représentant du peuple ñoom ñoo ko voté te moom la ñuy appliqué fii ci Sénégal.
D'accord, danaa dellu si waat ak yow léegi, Daouda. Assane Dioma Ndiaye, maître Assane Dioma Ndiaye dab nañu. Maître, gannaaw ba nu la nuyoo ci waxtaan bi, lan nga yaakaar ne mooy pexe su ko defee ñu rééquilibrer doole gi, su ko defee système bi gën a tëgee ci yoon?
Oui, Barthélémy, maa ngi leen di fay. Donc ni ko Daouda Mine waxee léegi, je pense que problème bi ñëpp xam nañ ko. Procureur, pouvoir yi ñu ko jox dafa ëpp, li ñuy wax pouvoir exorbitant, te loolu mun nañ ko expliquer ci histoire, ndax procureur du roi lañ doon wax. Boo demee ci yenn dëkk yi ba léegi tur boobu moo fa nekk. Donc démocratie moderne yi, li ñu def rek ci ñun suñu système romano germanique mooy nu ñuy def ba indi ay joyanti, maanaam ay atténuation, wàññi pouvoir procureur. Te benn bi Daouda Mine wax na ko léegi, mooy li ñuy wax plainte avec constitution de partie civile, boo xam ne suñu demee bañ jàpp ne procureur mi nga xam ne ci dogalu pouvoir politique la nekk war na mun a bloquer procédure, ñu may citoyens yi ñu dem directement ci juge bi def plainte avec constitution de partie civile. Mais tey li ñu gis ci presse bi, même loolu bu amee ba juge bi fixé la consignation, procureur dafay def réquisition ne juge bi: maa ngi lay laaj bul ubbi information, maanaam dafa refus d'informer. Te loolu nag dafa violer loolu nga xam ne may nañ ko citoyens yi pour ñu mun a tëb procureur, contourner ko, demal seen bopp. Te li leen ci mën a fekk rek mooy yoon fayloo la consignation, ne yaa ñëwal sa bopp ci juge bi, mais maa ngi lay xamal ne dañ lay fayloo consignation. Bu fekkee nag li nga indi plainte bu fantaisiste la, juge bi naam dina informer, mais boo demee bañ gis ne li nga wax amul, xaalis boobu nga consigné da nga koy perte. Donc sanction bi du lu procureur wax ne non, su juge bi defee loolu ku ne mun nga jóg def plainte ci affaire deniers publics, mais sanction bi mooy xaalis bi ñu lay fayloo da nga koy perte. Donc tey gis nañ ne pouvoir exorbitant yi, procureur yi dañ ci gën a accroché. Mais boo demee dëkk yu mel ni France tey am na ay atténuation. Li ñuy wax juge de la détention et de la liberté. Même bu fekkee procureur moo mun a jàppalu, moo mun a def enquête, bu ñëwee ba ñuy war a régler, du moom mooy wax ndax dañuy téye nit ki wala déet. Day am benn juge bu nekk ci diggante moom ak ki ñu jàpp. Loolu
Mais loolu lu tee ñu def ko fii ci Sénégal?
Mais ñun suñu xeex bi bu weesoo ak yi ñu am avocat mun a taxaw police ak ñu limiter détention provisoire yi en matière délictuelle, xeex biñ gën a def at yi yëpp mooy nañu def juge de la détention et de la liberté. Procureur mënul di topp ba pare te moom mooy seet ndax da lay téye wala du la téye. Surtout nag que moom bu jotee instruction da koy appliquer. Bu ko gouvernement bi ne defal lii, day def loolu. Xam nga moo tax Cour européenne des droits de l'homme jàpp na ne tey ne procureur yi naam magistrat lañ, mais mu doonuñu autorité judiciaire, ndax amuñu indépendance bi nga xam ne moo laal justice. Justice boo ci nekkee, kenn du la xolloo fenn, kenn du la jox ay ordre. Boo demee bañ lay jox ordre te sañoo bañ, doonatoo mënatoo ñu la jàpp comme autorité judiciaire. Tey nag bu fekkee ne autorité boobu moo mun a téye, moo mun a bàyyi, te mu nekk ci digalu pouvoir politique bi, gis nga li ñuy wax vulnérabilité citoyens yi. Du personne procureur yee tax ñuy wax, mais système bi moo leen mayul ñu indépendant wala ñu mën a def loo xam ne équitabilité wala équidistance wala impartialité moo ko war a lal, te loolu mooy justice.
Kon daal da nga jàpp ne li ñuy mandargaale justice daal moo di balance, loolu amut.
Waaw, ci benn phase bi. Bu ñu demee bay atte nag, loolu xam nga juge du fond mooy atte, mais laata ñuy egg ci atte bi dafa am processus bu ko jiital. Mooy garde à vue bi, mooy ni ñuy régler dossier bi. Bu nekkee information, même bu la juge bi bàyyee, bu procureur bañee, balaa ngaa génn dossier bi dem Cour suprême. Même bu ñu demee ci atte bi sax, naam juge bi mooy atte, mais boo xoolee tribunal yi ni ñu leen tërale, mais procureur bi day nekk ci kaw, ci wetu juge bi, ki ñuy atte nekk ci suuf. Te boo demee ci système common law ci anglais yi, mais procureur bi day nekk ci suuf comme ki ñuy atte, juge bi rek mooy nekk ci kaw. Dafa am ay joyant yoo xam ne mënatu la ñàkk ci suñu justice. Moo tax boo déggee ñu naan justice bi dafa xaw a archaïque. Loolu égalité des armes, égalité des moyens. Procureur daf fi nekkal société bi, day requérir à charge et à décharge. Mais bu ñu demee nag ba nga xam ne système bi daf koo tënk ci pouvoir politique bi, day am problème. Boo ko joxee ay pouvoir régalien nag, comme pouvoir yi mu am, pour mu am justice bu procès bu juste, équitable, surtout nag bu fekkee dossier yoo xam ne dafa xaw a laal politique. Bu doonee yeneen dossiers yi moom, daanaka procureur yi, juge yi amuñu problème. Mais bu fekkee dossier boo xam ne pouvoir politique bi daf ci am intérêt, da ngay gis nag ni procès bi doone procès bu joy, te loolu système bi rek moo ko maye.
Moo ko maye. Jërëjëf maître Assane Dioma Ndiaye, ñu yeewu lekk ajjuma ji. Daouda Mine, ñu jeexal ak yow. Ànd nga ci ne xalaat bi wala boog saafara bi moo di ñu taxawal juge des libertés?
Man loolu laa ànd. Dama ànd ni il faut que ñu am ki ñuy woowee arbitre, te juge des libertés boobu moom moo war a nekk arbitre. Parce que procureur bi, su fekkee ne moom mooy encadré liggéey bi nga xamante ne moom la officier de police judiciaire yi def, muy police ak gendarmerie. Donc nit ki bu ñu ko téyee police ak gendarmerie, procureur yëg na déjà. Bu fekkee nit ki déféré nañ ko, procureur moom moo wax pour que ñu déféré ko, mu ñëw au niveau du parquet. Procureur boobu jël nit kooku, mën koo yóbbu kaso ba pare jël dossier bi yóbbu ko flagrant délit wala mu jox ko benn juge d'instruction. Je pense que dafa nekk juge et partie ci loolu, te loolu système bi moom moo ko permettre, loi bi également moom moo ko permettre. Bu ñu jëloon nag kenn ku nga xamante ne, disons que moom mooy doon ki nga xamante moom mooy jouer le rôle d'arbitre, procureur bi ñëw ay argument, ñëw ne kii dama jàpp ni kaso war a dem, moom si boppam ay avocat am ñëw ne jàpp nañ ni que également waroon ñëw, juge des libertés décidé que ni kii da koy yóbbu kaso wala da koy bàyyi. Bu boobaa dina am système dina équilibré.
Kon daal il faut que ñu defaat réforme, su ko defee ñu méngale texte yeeg jamono.
Man loolu laa yaakaar.
Ak it li démocratie bëgg.
Man loolu laa yaakaar. Il faut que ñu am benn réforme, parce que tey dañuy toog ñu ne le principe bi moom mooy liberté, exception bi moom mooy l'emprisonnement. Mais avec pouvoir yi nga xamante ne procureur da koo am, moom nga xamante ne moom il est assez répressif quand même, yóbbu kaso moom moo ko gën a yomb bàyyi en liberté. Ah, donc il faut que ñu am kenn ku nga xamante ne au moins dina tëddee njaaxanaay, te kooku juge des libertés bi la war a nekk, man ci seen li ma xalaat.
D'accord, jërëjëf Daouda Mine, ñu ngi koy gërëm, di journaliste, di spécialiste it ci wàllu yoon. Gërëm it maître Assane Dioma Ndiaye, di njiital Ligue sénégalaise des droits humains. Ñu ngi leen di gërëm. Ñu doonoon mu doonoon gis-gis tey, ñu doon waxtaanee doole gi procureur de la République am ci procédure yi ñeel wàllum yoon.